Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Xel fii nga xamante ne mooy sunu plateforme yi, Univers Info, Live SN ak Bprod Média, amaat mbégte ak contentement. Mais Mbaye, waaw, mais tamit lii lan la?
Combat yi jaxasoo na de. Ah, baax na.
Mais Mbaye, nuyu nañ la, di la ziar.
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax kay buur.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant ak amaat ak sama xarit bi.
xam nga ne Information yëpp yaa ko téye.
Non, mais su ma doon wax fii ëpp affaire yi ëpp.
Yow mi.
Waaw, li ma xam dafa bëri fi mu nekk nii. Li ma xam ni information yoo xam ne dama say kontaan, mais dama ko wax.
Yow mii nii.
Waaw, dama kontaan billaahi.
Mais Mbaye, avant ñoo.
Waaye dama ko wax, dama bëgg doog ma wax. Waaw, dama wax de.
Mbaye, waxuma di nga si ñëw. Information yooyu mënoo rab ba doo si ñëw. Démb dañu gis ki nga xamante ne moo di Balla Gaye ak Tapha Tine bëree. Albourakh Events defaat mëninam. Mbaye, ñëwal ñu si combat bi.
Waaw, combat bi comme ni ma leen gisee rek, li waroon a am, gars yi ne dañ ko tas. Ah, Baye Ndiaye, affaire combat, ñi naan Yàlla bu mu am, yi naan Yàlla am, yi naan nañ ko tas, nañ ñi naan nañ ko kii. Loo si gis were xoolal soxor soxor ñi soxoree Baye Ndiaye ak ñi iñaanee Baye Ndiaye. Tey Baye Ndiaye lakk na seen gat. Promo li ñuy bañ a gis dégg mooy jantal promoteur, mooy promoteur boo xamante ne barki Serigne Touba xale la, am na xaalis, mi ngi tëgg làmb yu neex, mi ngi egg te incha Allah fi mu nekk nii exclusif yu neex yëpp Baye Ndiaye koy tëgg.
Mais Mbaye, yow li ngay wax nii day mel ni da nga far.
Mais faruma Baye Ndiaye, non, ba xam na rek Baye Ndiaye, mais faruma, mais damaa ne Baye Ndiaye ku ko yéene fande Yàlla sa taat tàng, parce que mooy promoteur bu baax bi, mooy promoteur bi nga xam ni mooy yëngu si wàllu lamb. Lambo mi yi ñuy réussir, mi ngi neex, mi ngi waaw na def lu waay. Yow da ngaa gis Baye Ndiaye te xam nga lan moo ma garaaw, ah, mooy tëggkatu lamb boo xamante ne du toog ci plateau. Yow leen seetlu leen ko de, yéen seetlu ngeen Baye Ndiaye tëgg combat yu mag yëpp, mu dem toog ci plateau di wax naan maay tëgg, maa ngi kii.
Mais loo bëgg wax foofu?
Amul bëggu si promotion, bëggu si xaalis, bëggu si tus, day defar te Yàlla tax. Yow xam nga fan ngeen war a yeewu si Baye Ndiaye, ah, bi mu tëggee kii ki mooy ki nekk fe ki dëkk kii moo ki ñu boole kii ki ñu boole mbëru Pikine bi.
Ama Baldé.
Non, keneen ki.
Boy Niang.
Non, Sokh.
Sokh.
Waaw, adversaire am bi, waaw.
Mama Lamine.
Kooku Baye Ndiaye fu mu li mu ko defal dafa ëpp. Promoteur bi fàtte woon nañ ko. Baye Ndiaye tëgg ko. Ñu naan ñii de naan am train, ñii nag ñëpp ñii gis defal te Yàlla tax. Defal te Yàlla tax. Dañ waxante dëgg. Waaw.
Mais bu ñu ñëwaatee ci combat bi, yow bi nga gisee Balla Gaye sumeeku, Tapha Tine sumeeku, lan nga wax?
Mais tiitoon naa, yuuxoon naa sax. Gisoo Balla dama kontaan keroog, barki Serigne Touba, kontaan naa trop ci Balla Gaye. Waaw, kontaanoo noonu trop ci Balla Gaye. Ndeye Gueye, nuyu naa la. Ndeye Gueye, nuyu naa la. Ndeye Gueye mi ngi ñëw dem si Pape Diouf, kër Pape Diouf. Ndeye Gueye ngi ne, Ndeye Gueye mi ngi ne si xanaa lii. Ndeye Gueye mi ngi ñëw kër Pape Diouf anniversaire te moo koy yëggal.
Mais da nga ko nuyu, fay na la.
Ah waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Tata Ndeye, waaw.
Mais da ngaa gëj kër Waly ah.
Mbaye, waxal fii duñ la wax loo.
Aywa, nga ni yow bi gars yi sumeekoo.
Yéen yëg ngeen ne dafa xuloo waay.
Mbaye.
Non, xuloowul, xuloowul, xuloowul leen de.
Mbaye, Mbaye, Mbaye.
Dama lay naa rek.
Mbaye, bu yàq Mbaye.
Ñu ñëwaat ci làmb ji. Mbaye, keroog bi nga gisee Tapha Tine sumeeku, Balla Gaye sumeeku.
Waaw, Balla, man Balla, xam nga kañ laa commencé wax da ngay daan, da ngay daan. Ah, ëpp na 3 mois.
Ëpp na 3 mois.
Barke Serigne Touba.
Mais nag ñu bëri dañoo jàppoon ni Tapha
Wóor na Yàlla, may na ma keroog, may na ma deux, nee naa ko soo ma mayee xaalis ma wax la li ngay jël, li ngay defee jël la. Balla may na ma 2000 si kasem. 2000 may na ma ko si kasem en tout cas. Waaw, si kanamu kii, si kanamu këcëb ak ñoom ñëpp. Waaw, 2000 da la ma si may moom, wax dëgg Yàlla, mais man yéene naa ko daan bi. Barke Serigne Touba, xamoon naa ni day daan.
Balla Gaye.
Waaw, xamoon naa ni day daan, mais 2000 moom may na ma ko si, ma jënd si hamburger, loolu laa ko ñaan.
Mais Balla, yow, mais Mbaye, dama bëgg ñu ñëw si benn question. Mbaye, Sénégal Ndiaye ñëpp nee nañ Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye dañoo boole sot Tapha Tine.
Ñoo tey, ñoo tey, barke Serigne Touba, ñoo tey.
Barki Rasul, ñoo tey.
Mais attends, mais
Ñoo tey, ñoo téye làmb, ñoo tey. Comprendre nga? Ñoom li ñuy fay si làmb kat, ban promoteur moo koy tëgg nii? Nañ waxante dëgg. Ban promoteur mooy jël ay centaine de mille di ko fay mbër? Nañ waxante dëgg. Ñoom ñi ngi jaamu Yàlla, ñoom dañuy jaamu Yàlla jamono ji si affaire yi, si làmb, si mbër yi. Fi mu nekk nii wutuñ ci xaalis, wutuñ ci promotion, wutuñ ci tous, dañuy def te Yàlla tax. Comprendre nga? Ku ko yéene di Yàlla nga ko xoolal lu waay yow waay waay waay, ñoo tey waay.
Mais
Ñoo tey.
Mais Mbaye, est-ce que tamit ñoom ñu tëgg combat yi ba pare sot sa waay, est-ce que jaadu na?
Mais ñoo tey. Ah, baabu kii Tapha Tine ak gis nga li mu toll. Kenn jàpp waay yow, kenn jàpp ko si gàllaaj waaye tamit Balla ko mën dóor ko duma ko, comprendre nga, daan ko. Man moo ñun Sénégal yëpp moom lañ faral, waaye dafa weere moo tax ñu daan ko.
Parce que dañoo gis benn vidéo. Gars yi ne bawol bawol yi di wax quoi, ñu ne veillu combat bi, Balla Gaye dafa ànd ak Aziz Ndiaye dem foofu ci stade bi di am yoo xam.
Waaw, su ko neexee, mais su ko neexee di.
Avant combat bi.
Yow pour ah bàyyi guddeem yi suñ ñëwee suba la combat veille fu ñu fanaan ñu ñëpp du stade. Waaye alors bàyyi Aziz xaw ma Balla si staff bi, si ASC bi la bokk de. Ñun ay ASC lañ.
Yow si ASC boobu nga bokk, Mbaye?
Non, dañuy ñëpp ay ASC lañ nekk. Comprendre?
Mbaye, nee nga si ASC bi nga.
Waaw, mais bokkuma si, mais dama ne ASC bi chaque jour ñun ñëpp, groupe bi yëpp, après kër Baye Ndiaye la ñuy dem reer gi. Baye mën naa la wax ni Aziz même xoolal, même Balla su fa demee def fa dara, Aziz xaritam la, ñoom ñooy waxtaane doo kay, su ko neexee def fa.
Mais Mbaye.
Waaw, lan moo tax waa léegi taxawal léegi Tapha Tine lu si lan moo tax demul bi ñëwee suba la? Waaw, lan moo tax demul stade? Waaw.
Ah, mais tamit est-ce que loolu ñoom war nañ leen ko permettre fañ ñu war a bëre suba tey guddi gi ñu fay dem di am yoo xam ne dañ ko fay def?
Waaw, mais lan moo tax moom mbër la, lan moo tax demul?
Mais est-ce que dina am chance boobu ndax tamit?
Waaw, alors waaw, na dem stade ngoog kay, su fa demoon dafay fekk rek Balla Gaye rek, ku nekk suul, ku nekk sulli. Waaw, loolu la. Mais Aziz de ma si jàpp naa ni Aziz Ndiaye, barki Serigne Touba Khadim Rasoul, bi mu ñëwee de xam nga la doon def wérdi. Xam nga Aziz day wérdi rek, barki Serigne Touba def fa dara, wérdi la def si géewoo sax jegewoo fa. Baye Ndiaye moo demoon si, moo nekkoon si géew gi. Comme comprendre nga, Baye Ndiaye rek laa gis mu taxawaale si moom ak doom Aziz. Xanaa kuy def lu bon si stade bi du indi doom ji, du indi doom ji.
Mais ñi coow li dafa bari si Baye Ndiaye.
Waaw.
Aziz Ndiaye ñoo sot Tapha Tine.
Waaw, ñoo tey léegi wuy ma, ñoo ko sot ak ñoo ko sotul ba kii ponk gi nga Tapha Tine ponkal bi mu toog ponkal gi nga li mu ponkalee, gi nga li mu réyee ëppul Balla ah te du ma ko ëpp.
Kon yéen sot Tapha Tine.
Ah. Waaw, yow su waaw yow dañ koy sot kay, keneen su ñëwee sax ñu sot ko, keneen su ñëwee sax ñu sot ko, parce que tamit ah empereur yow bi Balla di dugg lan lañ ko doon tëggal? Empereur bi ñëw na.
Ah, mais Mbaye.
Borom empereur bi moom mooy borom.
Mais Mbaye.
Waaw.
Waa Albourakh Events nee nañu seen bët bi yëpp ci Modou Lo lañ ko teg. Gars yi ñoo koy wax de, waa Sénégal. Nee nañ Yëpp Balla Gaye ak Modou Lo lañ bëggaat.
Ah, loolu combat bu neex la. Loolu combat bu neex la. Mais kooku sama Modou Lo moom mënu ma wax sama xarit la, kooku moom sama xarit la benn.
Léegi yow kon boobaa fan ngay far?
Non, loolu moom kon loolu moom wax dëgg Yàlla duma ko wax. Modou Lo moom sama xarit la.
Waaw.
Keneen ku muy fa kii.
Bëreel.
Keneen ku muy bëreel moom lay faral, wax dëgg Yàlla.
Ah, kon exemple tey Modou Lo Balla Gaye moom day faral Modou Lo.
Ah non, ah mais damay ku naan baax la rek.
Mais yow Mbaye, Balla Gaye musul nekk sa mbër.
Non, ba Balla.
Du yow waa kër Aziz Ndiaye ñoom ñooñu dañ lay compal moo tax Mbaye waxal wax ji. Mbaye xam Mbaye je te connais.
Waaw, problème bi waaw kay, problème bi nag loolu la.
Ah ñu Waa kër googu dañ lay jox.
Problème bi loolu la. Non, joxuñ ma mais.
Mais li ngay défendre kii Aziz Ndiaye ba léegi.
Dégg nga, xoolal tuuti rek laay wax tuuti, wuy ma léegi man ah maa ñaf ndee ba tey.
Léegi wax ji jeex na.
Wax jeex na léegi.
Waaw.
Man xoolal.
Yaa faral
Ku laal Aziz ma ñaf ndeyam, ku laal Baye ma ñaf ndeyam, ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ñoom ñaar ñëpp moo ñoo lu ñu wax dëgg la, lu ñu wax ñoo tey, ñoom lu ñu wax ñoo tey, lu ñu def ñoo tey, waaw.
Kon yow ñoom Aziz Ndiaye ngay défendre bàyyi yeneen promoteurs yi.
Non. Non, mais ban promoteur moo fi am Sénégal? Ban promoteur moo fi am?
Kon yeneen promoteurs yi Mbaye.
Waa déedéet, dag ma naan ban promoteur moo am fii jamono ji?
Makan Meng mi ngi fi, Jamaïcain mi ngi fi.
Kan mooy ñëw? Ñan ñoo ñëw?
Fouta Production sa xarit la.
Non. Non, ci taxaw ñooñu taxaw wala taxawal.
Mbaye.
Ki nga njëkk a tudd xaw ma ko pare, xaw ma ko.
Makan xamoo ko?
Kenn man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
Jamaïcain xamoo ko?
Jamaïcain sama xarit la.
Fallou Ndiaye xamoo ko?
Jamaïcain.
Production xamoo ko?
Jamaïcain tëggatul di combat bi yàqu na.
Ndaw ñi rek laa lay wax sax.
Combat bi yàqu na. Baye da nga mës a gis mu tëggul lu yàqu?
Ah.
Jamaïcain Zarko.
Non.
Bébé Diène bi yàqu.
Non, Zarko dañ koy ñaan Yàlla mu amaat beneen kii fi mu nekk nii, adversaire fi mu nekk nii.
Zarko, est-ce que ñu ko jox Balla?
Non, duñ ko, non, waaw, Balla nag ko loolu ko, ah loolu non, Balla fi mu nekk nii mi ngi Eumeu Sène lañ koy jox nii. Yéen lan moo tax ngeen bëgg empereur bi?
Mais non, ñu bëri dañoo bëgg Balla Modou Lo.
Waaw, nii ne.
Ñu bëri Balla Modou Lo lañ.
Loolu mooy combat bi.
Loolu mooy combat bi.
Non, après dañuy xool fi mu nekk nii Balla amagul adversaire nii nag dañuy xool.
Moo tax gars yi bëgg loolu.
Waaw, nii nag dañuy xool contre Siteu lan mooy am.
Mooy li ma la wax léegi.
Waaw, dañuy xool.
Ñëw na.
Waaw.
Léegi kon combine boobu gars yi di wax.
Looy combine?
Moom ngeen di def.
Am ngeen looy combine?
Instant yi njiitu Alburax ak yéen ñi ànd ak ñoom. Li ngeen bëgg mooy Balla Gaye xaar diggante Siteu ak Modou Lo, ku daan ngeen boole.
Mais loolu la war a def, su ko deful lu muy def?
Pour lan ngeen bëgg def loolu?
Ah mais su ko deful wala wax wuy ma léegi yow wax ma Balla kan la war a bëree ku dul
Balla Gaye am na ay xale yu
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.